Régional Amnesty International moom la ñuy dalal. Kon monsieur Tine, ñu lay nuyu.
Ma lay nuyu, di la sant, di nuyu seen téléspectateurs yëpp.
Di kon rafetlu teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Dañ koy tàmbalee rek ak lu jëm ci wàllug politique ak projet de loi bi soxal code électoral. Ñàkkul suivre nga actualité mu jëm ci assemblée. Ku jegi ñoom d'accord ñu ci parce que consensus bi ñu ci doon séntu amul. Boobaak léegi yaa ngi koy suivre, bien que xëy na yéen ci société civile bi ngeen gën a féete, ndax xel dal na ci lu jëm ci législative yi ak 2019, juboo gi ñuy séntu ak dal, ndax lii du ko yàq?
Waaw, damay tàmbali di wax ne waxum li may wax du ci turu Amnesty, waaye citoyen Alioune Tine bi mooy wax. Te it yàgg nañu liggéey ci observation élection. Élection dafa am solo trop, te élection kóolute rek la. Su fekkee ne wóolu nga règle yi, d'accord ngeen ci, bu ngeen demee ci élection day nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Waaye bu fekkee ne nguur gi ak kujje gi d'accorduñu ci règle yi nga xam ne mooy am, il faut que ñu continuer waxtaan ba mu am consensus. Kooku moom mu gën ci élection. Te it noonu lañ daan doxalee bu yàgg ba léegi, ba nga xam ne daal bu fekkee ne jubóowuñu sax, ki nga xam ne mooy président bi danaan léeg-léeg: "Yéen kujje gi, lan ngeen bugg?" Mu def ko rek pour nga xam ne, parce que ñoom ñoo amee doole ji, pour lépp leer. Waaw, donc plus mu leer, plus ñu ànd, plus ñu déggoo, plus ñu am consensus, loolu mooy li nga xam ne mooy indi loo xam ne mooy jàmm ci ay élection. Donc jàmm nag ci élection lu baax la, parce que élection yoo xam ne amul jàmm, élection yoo xam ne amul tension, élection yoo xam ne d'accord ñu ci résultat yi, souvent dafay andi ay tension, dafay andi ay musiba sax, dina indi sax ba ay xare. Gis nañ ko Côte d'Ivoire, mu ne xare yu metti. Donc lii nga xam ne mooy commencement bi, mooy règle du jeu yi, il faut que ñu d'accord ci lu am solo.
Mais yaa ngi sànq, yaa ngi naan ñoom ñoo yore doole ji, mais texte bi fa mu jëm assemblée, gis nañ ni législature bi ba ñu ñëwee ba léegi ñu ngi ci xëccoo mbidoog mbaaloo ci ni opposition bi jàpp ni dañ leen jaay doole, rawatina PDS. Donc day indiwaat beneen coow, ndax fa mbir mi jëm sax jubboo amu fa encore, ndax jàpp nañ ni xëy na règle yi nam fa war a doxee foofu tam am na règle yu ñu fa faussé quand même.
Gis nga, jubóo bu amee, ki nga xam ne moom moo amee majorité bi moo naan sama majorité bi, lii nga xam ne mooy intérêt Sénégal mooy juboo am ci règle yi nga xam ne mooy règle élection yi, ñu dem ci élection yi moo gën. Président yi fi newoon yëpp noonu lañ def, te gëwuma ni kii ne fii tamit du ko def. Donc nañu staak rafet njort et am yaakaar te di digle ñoom tamit ñu seet nañuy def ba nga xam ne na mu gën a rafete ak nañuy def ba nga xam ni kóolute am na, kóolute ñëpp am na vraiment, ñu demee ko ci élection yi ak ay règles yu bees, ñëpp comprendre ko, muy Assemblée nationale, muy ñi nga xam ne aussi mooy ñi nekk au pouvoir ak ñi nga xam ne ñoo nekk dans l'opposition, parce que démb ci opposition lañ nekkoon. Donc lii élection moom, nañ fexe ba nga xam ne rek na consensus am ci règle du jeu yi. Kooku moom mooy li nga xam ne moom sax le CEDEAO digle, moom la ñëpp di digle. Donc yaakaar na, am na yaakaar ne dañ ko topp. Donc nañ fexe ba nga xam ne contentieux yi am nañ ko régler, waxtaan am, juboo am, déggoo am ci lépp loo xam ne moo nekk ci règle yi nga xam ne moom la ñuy tabax pour code électoral bi loolu.
Leneen loo xamante ni, monsieur Tine, bari du ma ni juboo am na ca, waaye bari na ku ca ne gis-gis yo ca mu soxal wàllu double nationalité ak coow li ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a samp seen nënd jëm ci wàllu kon xëccoo présidence bi. Dégg nga te itam yenn débat yi, yenn proposition yi, koo xamante ni daal am nga ñaari nationalité, nga wocc benn bi 5 at laata élection yi pour mën a bokk ci lu jëm ci présidentielle yi. Ñenn ñi jàpp nañu ni loolu yëpp ay pexe la xëy na pour éliminer ñenn ñi. Tey bu ñuy nee mbiru double nationalité fii, noo koy gisee par rapport ak jaar-jaaru Sénégal?
Double nationalité yàgg na fi de.
Ah, moo tax may laaj par rapport ak jaar-jaaru Sénégal.
Moo tax ma ne double nationalité yàgg na fi, nañ seet ndegam yàq na wala defar na. Waaw, bari na trop. Te aussi ni àdduna bi tëddee léegi ak problème mu mondialisation ak problème mu circulation ci biir àdduna bi, maanaam daf mun na nekk instrument boo xam ne rek daf lay yombal yow bu fekkee ne da nga bëgg tukki wala da nga bëgg dem feneen nga def ko. Du càggat ne mun nga am double nationalité nekk caay-caay, comme mun nga am nationalité boo xam ne Sénégal rek la nekk caay-caay. Yaakaar naa laal nañu ko def si jikko yi, Ñu rafet njort ci waxtaan wi ba nga xam ne ni mu gën a rafete rek nañ ko def. Bu fekkee ne nag dëgg-dëgg am na ñi nga xam ne dañu am seen double nationalité te ñu ne ñoo xam ni aussi am na ñu bëri ñu ne seen ginnaaw, su fekkee ne aussi da nga koo am noo ko doxale, di nga indi ay coow.
Mais tey ji coow li mooy xëy na ñenn ñi ngi ci tudd Karim Wade bu ñu ne double nationalité, ñii di ci tudd Abdoul Mbaye bi nga xamante ni taxawal na ak tam bëgg am fu mu jëm ci wàllu ñaari nationalité yi. Mais est-ce que yow yaakaar nga ni lu war a mën a éliminer adversaire yi la moo tax ñu teg ko fi, wala yoon la ñu indi débat bi, rawatina ci période bi bu ñuy wax 2019, parce que on est plus loin de 2019 quand même?
Politique moo tëddee noonu.
Pexe boo am rek teg pour sa adversaire bañ jàll.
C'est-à-dire que li nga xam ne sax seetlu nañ ko ci li nga xam ne moo xew temps yi, boo jëlee kii di Guinée Conakry, nga jël Niger, nga jël Gabon, ma ni Gabon sax, nga jël Congo, looy liñ seetlu mooy da ngay fexe ba nga xam ne deuxième tour du am. Loolu lañ tuddee un coup KO. Généralement nag bari na ay pexe, xam nga politique dafa bari pexe. Gis nañu Niger sax, ki nga xam ne moo nekk au deuxième tour nekk kaso, mënul def sax campagne. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay delti ginnaaw ci ay mbiru élection ci biir Afrique, dafa nekk delti ginnaaw ci mbiru démocratie ci biir Afrique, te dafa nekk ay tendance lourde yoo xam ne bëgg dëgg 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 mun na andi ay jafe-jafe. Donc bu ñu dugg ci ay tendance yoo xam ne képp koo xam ne kii yaakaar nga ne mën na indi jafe-jafe rek, nga ne dama koy éliminer. Élection, plus ñu am kóolute, moins mu am calcul, et puis mieux ñu nga xam ne dëgg-dëgg am nañu nit ci ginnaaw ñu dem ci moo gën koo xam ne gañe nga, ñëpp bokk d'accord ni gañe nga, dara dàqu ko.
Mais yow donc jaru ko tey jii Abdoul Mbaye taxaw, même bu fekkoon Karim ak ses problèmes judiciaires xëy na war na mën taxaw ak ñeneen, donc indi fii débat nationalité soxlawul.
Débat nationalité, gis nañ ni mu def sax Côte d'Ivoire. Même bu ñu ko nekk di ko wax en France, ñu ngi nekk di ko kii di ko waxaat. Donc yaakaar naa débat nationalité daal ak débat xeet ak débat yeneen, buñ ko mënee moytu moo gën, parce que sénégalais yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu fekkee ne juddoo nañ feneen wala am nañu ay kayit yoo xam ne dañ leen di permettre. Tey booy seet sénégalais yu bëri yoo xam ne ñu ngi nekk ay migrants, seen xaalis yëpp fii lay ñëm ñëw, mais ñu ngi am seen double nationalité. Ëllëg si biir ak li nga xam ne def nañ ko biir Sénégal fii yëpp, dimbale ñin ñi, migrants yi, li ñu indi sax moo ëpp li nga xam ne aide au développement moo indi. Est-ce que yow, au nom de ça, mun nga ko ni doo am? Man yàgg naa France, ah, munoon naa am double nationalité, mais suma choix la. Man ne du ma wut double nationalité, mais du ma sànni xeer koo xam ni kii am na double nationalité.
Am nañ ko am parce que seen soxna yi ñu takk dañ ko am donc.
Am na ñoo xam ne fii Sénégal ñu bëri dañuy dem wasini États-Unis, bari na fi de. Te ñi koy am tamit, ñi dem di jël seen jabar yi di yóbbu États-Unis mooy ñi am doole, tout simplement pour seen doom yi juddu am passeport américain, mun a jàng, profiter ci système bi. Loolu tam mënuñu yeewu suba rek ñu yeewu suba ni dañu koy bañ. Nit ñi aussi dañu war a respecter seen liberté ci loolu. Léegi nag am na ay peut-être ay précautions yoo xam ni peut-être mun nañ ko jël, mais jël double nationalité daal pour ni ah ñii dama leen di génne, beddi leen te du ñu mën a bokk ci rawante bi, kooku moom baaxul. Kooku ak lu ñu mënti def, bu fekkee ne xalaat boobu am na, na nekk xalaat boo xam ne dañ koy génne, parce que ëllëg si biir ay problème rek lay andi.
Donc c'est un débat inutile, comme ni ko président waxee woon ci mbiri bee mbiri 74
Ci sama gis-gis daal, dëgg-dëgg, c'est pas un débat boo xam ne dafay avancer loo démocratie sénégalaise. Gisuma ci ban fànn la koy avancer loo sax.
Beneen actualité, le ministre de la Justice ngoon mu fas yéene moom it dellu si waat ci actualité bi, tontu ayu bés bee déggoon nañ ko, beneen sortie encore, génn yooyu, parce que génnoon na ci mbiri Nafi Ngom, indi ci ay leeral ci yeneen fànn yi. Tey ji muy ñëwaat, magistrat yi ñu ngi waxaat lu jëm ci wàllu indépendance de la justice, tontonte yooyu yëpp, alors que le problème demeure. Tey boo ciy jàngat, loo ci xalaat quand même par rapport ak ni ñuy doxalee ñoom?
Contrairement ak lu bari ñu bari lu ñuy xalaat, débat wu Nafi Ngom bi ak Sonko débat bu baax la.
Non, débat utile la.
Débat bu utile la ngi nii. Maanaam tey ñu ngi teg ci taabal ji Li nga xam ne mooy alalu sénégalais yi, li nga xam ne mooy seen impôt, et muy ñu mu yàgg ñoo xam ne dañuy jël confondre seen poche ak poche li nga xam ne ni mooy alal bi nga xam ne moom la ñëpp bokk. Waaw, alal bi ñëpp bokk, bu fekkee ne yow da nga koy jël di ko jëriñoo te dara du la ci fekk, ah ngay wuruj dara du la ci fekk, mais conséquences yi muy am nañ ko seet, mooy xale yi ne ci mbedd mi, muy nekk hôpitaux yi, mooy ñi ne di chômer. Donc conséquences yi muy am, c'est catastrophique.
Mais est-ce que état gisee na ko noonu par rapport aux mesures yi ñu jël teg ko ci kaw Sonko? Parce que droit de réserve la ñuy wax yi ñu teg ci kaw Nafi Ngom.
Man nee naa état gisee na ko noonu. Xam nga, président de la République dafa génne benn concept boo xam ne concept bu rëy la, maanaam moo dugal boppam. Ñi ni dañ naan bonne gouvernance ak mal gouvernance, boo ko xoolee sax ay valeurs lañ ci dugal ca derrière sax booy seet ay valeurs religieuses la. C'est comme axe du mal ak axe du bien, ñu ngi ci biir éthique, nekkuñu sax ci dans le juridique. Moom mu ñëw ni gouvernance vertueuse, maanaam mu jël baar bi teg ko ca kaw a kaw, créer OFNAC, wax li muy wax, jël ay ñoo xam ne ñi dañ leen wóolu, maanaam am nañu légitimité ci liggéey bi nga xam ne mooy moom la ñuy liggéey, mooy kaawu Nafi Ngom Keïta, mooy un peu aussi kaawu Sonko. Donc bu ñu demee ba génne leen ñun ñi coow boobu nag, da ngay taxaw. Bu fekkee ne da ngay gouverner, da ngay taxaw ci coow loolu, parce que coow loolu du coow boo xam ne ñàkkul njëriñ, coow lu am njëriñ la.
Mais taxaw na ci parce que jël na ay mesures, Sonko suspension, Nafi Ngom ñu jëlee ko fa.
Non, c'est-à-dire que du répression moo koy régler, parce que répression dafa gën a yokk coow li.
Est-ce que mesures yoo doon xaar la wala c'est pas ce qu'il fallait faire?
Non, xaaruma man personnellement xaaruma mesure yooyu. Mesure yu may xaar mooy nan la ñuy dooleel ku mel ni Nafi Ngom Keïta pour que alalu réew mi ñu koy sàmm bu baax, ñu koy def mu utile. Te du man rek, sénégalais yu bari moom la ñuy xool. Maanaam am na domaine boo xam ne dëgg-dëgg mën nañ ne li ñuy wax ay obligation, naka lañ koy wax, de réserve, ak li ñuy wax problème mu loyauté, kooku sax mën nañu interroger concept bi encore. Amul, mooy alalu réew mi. Alalu réew mi, bu fekkee ne yaa nga fa nga gis koo xam ne ma ngi koy jalgati, nga wax ko, kooku da ngay dimbale koo xam ne day def gouvernance vertueuse ci sama gis-gis. Bu fekkee fa mu ne ca liggéeyam la ko gën a mën a def ci suñu gis-gis. Ñu nit daf ko war a def.
Kon ci tënk rek pour mu leer, yow noo gisee président ni mu doxalee waaye?
Ci tënk pour mu leer, fi mu ne nii président war na toogaat xalaat ba nga xam ne képp koo xam ne jël nga alalu réew mi, parce que loolu la Sénégalais yi bëgg, yoon dal sa kaw. Waaye nga jël alalu réew mi, yoon mënul dal sa kaw, te ñi nga xam ne ñoom dañu xarañ te di ko def, te ñin ñi gëm leen, yaakaar leen, nga teggi leen, mu ne lu mel ni yaakaar bu tas, parce que loolu am mooy indi coow lu bëri lii.
Ñoo koy dénoncer.
Parce que coow bu amee, c'est pas inutile. Coow bu amee rek am na foofu sens ci ñun.
Beneen coow, très rapidement, monsieur Tine, indépendance justice.
Xam nga, problème mu leeralal sa alal bu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ci justice ñoo gën a ne ca kaw.
Yoon ba tey moomul boppam ci mim réew. Magistrat yi.
Waaw, bu fekkee ne am na polémique rek day am gêne. Kooku dafa war a nekk au-dessus de tout soupçon. Du problème mu loi sax moo koy lié, leneen na koy lié. Donc justice bi nañu fexe ba nga xam ne ñoom tamit, te nguur gi fexe ba nga xam ne dañuy ne au-dessus de tout soupçon, kenn du leen joxoñ, parce que aussi am nañu ay magistrats yu xarañ.
Mais yi ngay wax ni, monsieur Tine, ay wax la rek, kenn du leen joxoñ ak yooyu, mais bañ leen dalee joxoñ ak léegi lu bari changé wul. Bu demee ba magistrat yi di ci wax di ci waxaat, quand même ça veut dire qu'il y a problème.
Déggoo li ma la wax, nee naa la débat bu am solo ngi nii, dañ ko war a continuer ba pare ñu tirer leçon yi. Loolu la débat su amee, su fekkee ni tirer woo leçon yi, su fekkee da ngay def la politique de l'autruche, nga jékki si dañ ko gas suul, wala ngay weddi, wala ngay def mauvaise foi. Politique nag ak mauvaise foi ñoo ànd. Waaw, kon nag foog nga xamee ko noonu, ñu défendre seen bopp, mais mbir mi nañ ko régler.
Comment?
Maanaam dara réglé wul pour le moment. Boo gisee polémique bu mel nii am ci li nga xam ne dañu war a sàmm ak sellal alal bi nga xam ne mooy alalu réew mi. Kon nag débat bi débat bu baax la, na ko ñu continuer ba nga xam ne dañuy am solution boo xam ne moom laa tuddee le chaînon manquant. Le chaînon manquant, c'est le chaînon judiciaire. Chaînon judiciaire bi, c'est un chaînon faible, il faut le reconnaître. Te magistrat yi war nañ cee xalaat, trouver ci une solution, parce que loolu la sénégalais yi bëgg.
Gërëm la bu baax, Alioune Tine.